Jàmm yàgg Moussa. Ayca.
Daanu ko nag, daan na leen.
Ana Moussa taalibe Cheikh.
Ñëwal.
Jekkaale ku fi jekkul woon ku la roy jekkati daanga.
Ay nen la. Ce sont des œufs.
Waaw, maa ngi leen di fay, salaamaaleykum. Waaw.
Dior, tey ñu fekk la fii ci terrain Amo 6, ñu gis rek nga organiser fi rek ndogu bu am solo, ànd seeg ñi nga xamante ne rek mooy suñu mbokku chrétien yi.
Waaw. Waaw, kontaan rek, sant Yàlla. Initiative bi moom waa groupe bi may àndal yëpp la, waa Sky, waa Kouriba Entertainment ak samay frère Chérifou Diop sa brain. Xam nga ñun ñëpp comme Géejawaay la ñu nekk, te fu ñu lu ñu jug ñu ànd ceeg ñun, moo tax ñu ne tey weeru koor la, ñu profité daal def ndogu pour wannaat leen ñun tam ni ñu mel ci yéen, lépp lu ñu nekk rek ñoom ñu ngi ca. Waaw.
Mais tey ñu gis ne rek ñi nga xam ne ñooy chrétien yi ak musulman yi, jamono at ji, at bii ñu dugg nii, koor gi dafa daal di tase rek.
Waaw, ndeysaan, loolu nag doon ngëneel, ndax ñun nag ñoom ñoo juddoondoo ci cité yi, màggee fii Géejawaay ba tol nii, Yàlla dogal ñu doon ay mbokk. Ku ci ne kon boo dugg am na ay chrétien ak ay musulman. Bu ñu tombee bis bi dañ koy boole rek benn, moo tax ñu def ko islamo chrétien bi, def ko ndogu nag. Macha Allah, ñoom ñëpp ñu bokk ci parti dugal ci seen loxo, mu doon lu neex ci xol, macha Allah. Waaw, waa koñ bi moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, man nii lañ musa, man fii laa juddoo, màggee fi ba tol nii, mais musuñu ma wan beneen bët bu dul bët bii. Donc man lii commencement la rek, mais pareeguma pour ñoom, pareeguma ci ñoom, parce que nit ku ne fi nga dëkk moom ngay tiitaroo. Man Géejawaay fi laa juddoo, fi laa màggee, Yàlla def ma sëy fi, sama lépp fi la nekk. Donc di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier ak chrétiens yi nga xamante ne ñoom tam seetaanuñu, ñu ngi fi ci suñu biir, ba sama frère bi ci sama ginnaaw Théophile Dernaville, ñun ñëpp ñi ngi fi, macha Allah, ñëpp jàppandoo ci lii, dafa sedd xol. Yéen tam ma di leen remercier vraiment ci teewaay bi, waaw, ak ñëw bi nii, wax dëgg Yàlla aw ma seen fay, waaw.
Dior, lan ngay wax fans yi?
Waa fan si dama leen di wax ni leen ñun duñu dara, ñoom lu ñu nekk rek ñoom ñoo ñu ko def. Donc dañ leen di remercier waat, di profiter di remercier équipe bi nga xamante ne ñoom ñoo ma fi teewal tey, muy waa Sky ak waa Koriba nga xamante ni sonnuñu, rawatina Marème Sonko, mention spéciale à elle, macha Allah, mu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax. Lii lépp tey bu jëmmee moom tey réalisation am la. Donc je vous remercie encore une fois, di remercier fans yi, di leen ñi ngi ñëw ci lii koor gi la, mais koriteeg tabaski lu ñëw rek ñun am nañ lu ñu moom fu ñu mën a jaar ak ñoom, incha Allah.
Dior, tey ñu fekk la ci bésu kii di Dior Mbaye. Dior Mbaye di seen sœur, di seen xarit, comme niñ ko xamee. Tey ban yëg-yëg nga am ci bés bi?
Waaw, mais kontaan naa parce que keroog la ñu woo di ñu dugal ci bis bi tey pour ñu ñëw teewe ko. Initiative bi rafet na, mooy dajale fans yi islamo chrétien def leen ay ndogu. Initiative bu nice la, moo tax ñu ñëw defal ko benn teewaay boo xam ne nii c'est exceptionnel quoi, pour ñëw teewal ko ci bés bi.
Comme ni nga ko waxee, ñu gis ne at bi ñi nga xamante ne ñooy musulman yi ak chrétiens yi, koor gi dafa rek daal di tase. Tey Dior Mbaye daal di def initiative bi tamit ànd si ak ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokk chrétiens yi, muy lu rafet.
Waaw, mais union la rek, xam nga loo xam ne Yàlla moo ko def ci baatin, ñoom ñëpp ñu daje. Léegi nit bu ko fekkee na ko rafetal rek, loolu moo nekkoon initiative bi, mu rafet, mu am présence, gars yi joxe ndogu. Am na ñoo xam ne mënuñoo ndogu tey, day am occasion gars yi joxe côté social. Xam ne culture du ci téye micro donc quoi, showbiz am na beneen partie quoi, moo tax ñu ñëpp ñu ñëw teewee ko, rafetal ko.
Dañuy gis ne rek ci weeru koor bi artistes yi dañuy faral di def social lu baree bari.
Waaw, yoon la nag moom, boo defee safaan moom lu bari moom foog nga defee social, yoon la, parce que art moom ñëpp a xam ne dafa xaw a bëri ay bagages quoi, mais yoon la nga jël benn mois Sargal ko pour nit ñi, pour doléance ak lépp quoi ci kawam.
Diop, ñu gis ne nag def ngeen fi soirée bu rëy fee ca li nga xamante ne mooy Sorano. Soirée ba daal di toj, daal di neex, soirée ba fees neex ba bëgg a dee. Après ça nag Diop, lan ngay pareel ñi nga xam ne ñooy fans yi? Lan ngeen di pareel fans yi?
Waaw, mais instant bi dañoo nekk ci tournée rek ak orchestre national. Sorano lañ ko commencé, war nañu def grand théâtre ak tour du Sénégal. Am nañ date internationale tamit. Lépp pour pare ci studio bi quoi, bëgg a jox sound yi gars yi en live ñu mën koo am quoi, waaw.
Mais après Korité bi, lan ban rendez-vous mu ngeen di njëkk a am ak fans yi?
Waaw, après côté bi mi ngi am ay dates yu ñuy calé, ah, mi ngi am ay dates, xam naa après dina génn ci côté réseau yi quoi, mi ngi am ay.